Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yóbbante bii day na ko bàyyi Touba loo jël après mu def ko vidéo, ma tontuwaale ci ñi nga xamante ni ay question la lu man ñetti nit, te wax naa leen ba tey man jànguma, mënuma firi lu ma leen di wax it, mënuma koo génnee ci ab téere, noonu la ma Yàlla binde. Waaye nag buñ ma laajee question danaa ci leen ci joxoñ ne leen nañ wëri oustaz Alioune Sall wala oustaz Hady Niass wala Taïb Socé wala Mor Thiam wala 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 wala, ndax dañ maa laaj ne ma barki démb dañoo dégg ci sama waxtaan loo xam sosuma ko, Serigne Touba wax ne ku ñuy àtte du àtte. Waxi Serigne Touba la, moo ko bind ciw këyit tegal ko Serigne Momar Anta Sali. Loola la muy tekki tekkiwul ne kenn wërta àtte, ndax bu kenn àttewul rek musiba am, bu kenn àttewul rek musiba am. Yàlla seede na loolu. Il faut àtte di am, ndax mi ngi mel ne bu ñëpp dee bay musiba am, mi ngi mel ne bu ñëpp defee commerce musiba am, bu ñëpp solo ci tukki musiba am, bu ñëpp dee jàngale Alxuraan musiba am, bu ñëpp dee jigéen, bu ñëpp dee góor. Waaye nag bu ñëpp àndandoo di liggéey, ah wàññiwul dara de, ndax mbindaan mi day liggéey, soxna si ci kër gi day liggéey. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Bu àtte amul, bu kenn ñëpp geddee ci rub àtte, musiba am. Rey nit day bari, sàcc bari, nit ñi di def lu leen neex mel ni ku libar. Moom kay kenn ku ne da ngay seet la nga war a mën a def nga def ko te Yàlla rekk tax, nga teg ko ci dëgg, ci njub. Boo dee jàngale Alxuraan te tegoo ko ci njub, bañ a jàngale moo gën ci yow. Boo dee imam bañ a jub, waaye boo dee atte del atte ci dëgg, del atte ci njub, del atte ci loo xamante ni wóor na la ne ndax atte ci dëgg tuyaaba ju rëy rëy a ngi ci, atte ci maandu. Loolu sëy te Yàlla tax, ajjana ju gaaw bu dee ci jigéen na yor kër di dundal sa njaboot, ajjana ju gaaw bu fekkee def nga ko ci dëgg, dépense bu lew fa ngay liggéey, nga ban di làqutu ci duus yi di audio ko liir, nga bañ a tabbi ca wan a wax def fa 10 minutes te fekk ni une minute mooy sa aajo, wala 2 minutes wala 3. Seetal loolu. Mbir mu ne dafa am ñu ko moom, te danger bi ci nekk moo tax Sëñ Tuubaa ragal loo ko mbindeef yi. Waaye faw atte di am, bu atte amul rek njaañ tas. Beneen ba ca topp mu ne ma ku génn àddina nit ñi di ko ŋawte ŋawtee, ah Yàlla moo ne day génne nit ci lëndëm di ko yóbbu ci leer. Waaw, man de ak a neexoon su ma génnee àddina ñu samp ma lamiñ. Cet day jiitu nit. Gis nga kiñ gën a ñaw njort, kiñ gën a yéene dee, kiñ gën a yéene tuskare, kiñ gën a yéene mbugal, ki nga xam dafa faatu ñëpp ne ndokk, ñeene béjjën ya la, ñeene sunguf sa la, ñeene nangam, ñeene nangam, ñeene nangam, kooku rek a mën a dem àjjana. Yàlla day génne ak lëndëm nit, da koy génne ci lëndëm yóbbu ko ci leer, te mujj gu rafet rek a mat a ñaan. Rawatina ku génn àddina bisub alxamis. Ah wax bu doon ko sant wee sant ñu ne laay bis bi mu génn àddina dafa rafet, ah ñu rob ko ajjuma, bisu ajjuma nga xam ne ah rafet ci njort, moytul bakkaaru ci, bul tudd aw turam, bul bu ci sam xel di xalaat, xalaatal sa bopp, talal sa bopp ngir Yàlla. Ku nekk ak jëfam, ku nekk ak paxam, ku nekk ak numéroom, kontom, muy Orange wala Limon Money, ah wala jaane jaane jooni jooni, kon deena wari wari wuru wuru deena, déggatuma muy dox. Fi mu nekk nii ñi diw bër mooy Orange Orange, Limon Limon Money, wéef waaf wuuf wiif waaf, ñoo fi ne. Kenn mënu ko jaawale kenn. Ku nekk identification sa numéro boo ko joxee ñu ne la walideel, yow rek la. Doo walide mu ñëw ci man, doo walide ma jóg dem ñu yëkkati ko jox man, non. Buñ ne la jox ma numéro bi nga joxe du sone ci man mukk, xanaa boo ci juumee, te boo ci juumee boo defee code bi du sone. Ku nekk ak jëfam, waaye nag ku nekk ak paxam. Man de mujj gu rafet laay ñaan. Ak a neexoon man Baye Mbàkke ma faatu ñëpp naan ñaw sawara lay dem, sawara lay dem, waxam ji daa tàng.
Yàlla ne kaay nag, inna Allaha yaxfiru sunuba jamihan. Yàlla nee na nanuy njortu lu rafet. Ku ko fi defit nag ñu wax ko. Moo tax nañuy jëf-jëf ju rafet. Maqaamay dama koy def te duma ko wax, tombe waral ay gaafit dañ koy wax. Yàlla nanu Yàlla dimbali nag ba bu ñuy génn àddina nit ñi duñ yàkkamti ñu dem. Loolu moom musiba la. Nit ki génn àddina nga ne ndax Yàlla day dal jigéen, day dal jigéen. Jëkkëram ne kamaj faatu, mu ne oh ndax Yàlla ma noyyi ak a naqari woon deret, oh ndax Yàlla ma noyyi, ndax Yàlla ma am koo xam dana ma jox dépense bu doy, ndax Yàlla ma am ku ma jàmmal, ndax Yàlla ma am ku ma koo xam dana ma mën a raay, ndax Yàlla. Léeg-léeg it nga gis jigéen ju ŋaat ŋaat yi ñëw comme man dikk ne ma maa la bëggoon bëggatuma la, nga ne ko Yàlla oh da ngay féex, da ngay tëdd nelaw, da ngay xàppi, da ngay bég. Man mii man Baye Mbàkke ba jigéen ja ŋaat ŋaatee ànd ak baayam dikk ne maa la bëggoon bëggatuma la, ma ne ko sama kilifa, man dama am kilifa, wax ko ko mu ne may bàyyil na wadd. Ba mu ne wadd laa nekk ci alhamdulillahi rabbil alamina. Ku ko gën dikk Yàlla na fi sax te jàmmoo tama wàll leen ko. Fitna baaxul di, fitna baaxul. Moo tax nañuy jëf jëf ju rafet, Yàlla dana ko digal, di wax wax ju rafet, Yàlla dana ko digal, di njort njort lu rafet, te bañ a naagu yërmande Yàlla, te bañ a naagu ci pexem iblis, te nu moytu derub nit. Ka sant Caam faatu, ka sant Sàll faatu, ka sant Ka faatu, ka sant Mbàkke faatu, ka sant Si faatu, ka sant Ñas faatu, kenn du leen lijjanti ku dul Rabbul isati jalla jalaaluhu wa hassa kamaaluhu. Kooku mooy borom mbir yi, tegal nañu carte d'identité am. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum laa taxusu sinatun wala nawmun lahu. Da nga koy topp mu lay faram-fàcceel melokaanam yi. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ardi ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabihum. Nga topp ko mu ne la faxaalun lima yurid. Nga topp ko mu ne yafxalu ma yasha. Nga di ko topp mu lay won melokaanu boppam wi, di giñ ak a waat, giñ ci jant, giñ ci weer, giñ ci guddi, giñ ci bëccëg, giñ ci xalima. Wéé daa giñ a giñ. Kan lay giñal? Amul dendandoo, amul nawle, amul kuñ koy tëkkaleel. Ku muy giñanteel ñun ne li mu wax dana ko def. Nañ koy xalaat mbokk yi. Képp ku génn àddina nañ wax ci moom lu rafet, njortal ko, tiitalal sa bopp yow, waxal ak suuf si nga xam boo xëyee mi ngi wax ak yow. Wàññil sa xadar ji, wàññil sa wextan wi, wàññil yàq der gi nga yàq der, wàññil martu bi, wàññil fen yi, wàññil sàcc gi, wàññil àqi jàmbur yi nga gàddu, del lool bori jàmbur yi, del lool xaalisu jàmbur yi. Loolu moo gën ceew di sëñ Mbàkke soxna loo nii na mu yow doo tal sa ayib, doo tal sa ayib, ngay tal ayibi jàmbur. Kee Yàllaa ko fi indi woon, teggi na ko, lu tax nga yéene ko ko te sa bisa ngi ñëw te xamoo nu muy demee. Billaahi am na koo xamante ni day génn ci leer dugg ci lëndëm, wal yes billah. Billaahi am na ko day génne ci lëndëm dugg ci leer. Yàlla na ma Yàlla defal ma nekk ci lëndëm dugg ci leer. Yàlla na ma Yàlla musal te musal leen, génne ci leer dugg ci lëndëm. Maa ngi li sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaye nag question yenn yi dem leen ci ña jàng, man day jànguma. Sëriñ Soxna boo ma baaxal ak sama ñaari waajur ak xol bu rafet. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Baye Touba Lo sa liggéeya ngoog na sell na rafet. Ma indi la portele bolom beleel 89 Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.